Daa ngeen def. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Adduna bi yëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fi ñu leen daan nuyoo, muy Ànd Taxaw Ñi Wéradi TV. Di leen siyaare bu baax a baax, di am mbégte tey dellu siwaat fii jouru 31 décembre, bis boo xamante ne ni bis bu màgg la tey ci àdduna bi. Sunu yaay Ndioba Sall mi nga xamante dafa tombeek suba ci 1er janvier bi di anniversaire am, nga xamante ne fi mu ne nii dugg si na ndax minuit jot na. Anniversaire am mu bëgg koo feete, ànd ci ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd mi, ñu leen di wax ay malade mental, ñi nga xamante ànduñu ak seen xel, dañuy bëgg a lekk, duñuy xam nan la ñuy def ba lekk, dañuy bëgg a naan, duñu xam nan la ñuy def ba naan. Mu jël xaalis bu takku tey def ko ci lekk ak naan gu bari ngir yóbbu ko ci ñi nga xamante ne Yàlla def na ñu am wéradi xel te nekk ci mbedd mi, ngir guddik tey gii ci 31 décembre bi ñoom seen dund ñu yëg ci ne sax tey am na lu xew ci àdduna bi ba àdduna bi yëpp di ko feete. Kon ñuy wax ne àdduna bi, ñi nga xamante ne ñi ngi seetaan Ànd Taxaw Ñu Wéradi TV, ñu roy ci sunu yaay Ndioba Sall mi ci def defam bii mu def, nga xamante ne wax dëgg Yàlla rëy na ba egg ci lool, ndax sa bisu juddu ñëw, am ñoo xam ne dañ koy feete, toog ci seeni kër, jënd seeni affaire, dajale seeni xarit, lekk, naan, fecc, kafre, def lépp. Yow sa bis bi nga juddu woon dellu si, nga ne doo ko feetee noonu, da ngay xool ñi nga xamante ne mar nanu te amuñu lu nu naan, xiif nanu te amuñu lu nu lekk, nga jël lekk ak naan ba pare togg ay togg yu neex yoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla koo ko jox mu lekk ko, jënd boisson, ndox mu bari ngir dugg tey ci àll bi, fépp foo ku am wéradi xel wala ku xiif nekk rek ci Ndakaaru, ñu jox ko ko. Ñu ciy gërëm waa Ànd Taxawu Ñi Wéradi, ndax ñoom kat tey yaa Njóoba mënoon naa bëgg lii te du ko am, ndax du am ñu ko ko defal, waaye Ànd Taxawu Ñi Wéradi jóg na ko, boo bëggee loolu, boo nu ko joxee ñu defal la ko ci jaam ñi nga xamante ne ñoo ko yittewoo. Kon ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax ne loolu moo waral tey teewaay bi fii. Ñu war a départ nii dugg. Waaw, ñu war a dugg tey ci Dakar fépp, xool ñi nga xamante ne Yàlla def na ñu xiif rek, ñu jox leen loolu nga xamante ne yaa Njóoba moo ko teg ci loxol Ànd Taxawu Ñi Wéradi. Ñuy gërëm it ñi nga xamante ne ñooy waaye kër Baay Baylo Camara, ñi nga xamante ne tey bi yaa Njóoba joxee lii, ñoom dañu ne ñoom dañuy liggéeyal Yàlla, ñoom it nan leen ko jox ñu togg barkeelu yi, togg ko togg bu mucc ayib, defar ko ci ay barket ba mu rafet, ñu jël ko teg ngir ànd nag dugg ci biir terrain bi ngir jox ko jaami Yàlla yi ñu lekk. Ñoo ngi leen di jaaj. Siyaar naa la. Reer nga.
Ndox ngeen defal ko mu raxasu. Defal leen ko mu raxasu.
Yeex na de, yeex na de.
Ay Baye Ablaye, delloo leen yooyu. Yooyu delloo leen ko. Benn palaat rek. Ubbil ko boisson. Aja, dox leen romb.
Waay. Na jóg. Daa yaakaar dañ koy sang. Ay pin bi rek, ay jël jële. Maay bi ñëw. Waaw. Ubbil ko ko. Dina ko jël.
Yaa Mbaye.
Ay xéewal lañ la indil nii nga barkeelu. Waaw, tey ci 31 bi ñu indi la ay ginaar. Ah, bismillah. Aja xéewlu. Waaw, lekkal, lekkal. Li yaa ko moom, dégg nga? Waaw, après nga jël sa boisson naan. Mbaa fii sedd bi du la sonal? Fi ngay fanaan? Ah.
Koy garde bi. Man ma Samori Touré, dama koy garde bi. Man ma Samori Touré. Non, je suis à Samori Touré, ancien colonial. Man poste bi man maa fi nekkoon fii.
Samori Touré, ancien colonial.
Waaw. Waaw.
Ok, d'accord.
Waay. C'est le
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ànd taxaw ñu wéradi, gis ngeen ko, mooy malade bi nga xam ne si nii moo tëdd nii ci suufu pont bi fii poste Thiaroye. Ndeysaan, bëccëg du fi ne nag, mais guddi moom gis ngeen ko, fii lay daal di ñëw tëdd. Waaw, Baye Pape, malade bi dafa mel nii aaje na ku ko yeesal de. Ndeysaan, sang bi ziar nañ la. Salaamaaleykum. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Jaaraam.
Naka sedd bi, noo ko dundee? Ah? Yow foo dëkk ak noo tudd?
Ah.
Foo dëkk ak noo tudd? Bismillah, noo tudd? Reer nga wala reeragoo? Reer nga? Reeragoo? Waaw, jugal, jugal toog ñu jox la nga lekk.
Waaw, baax na, baax.
Waaw, jugal, jugal rek, xoolal xéewal yaa ngi nii. Bismillah, lii yaa ko moom. Bismillah, jugal nga toog.
Non, loxo bee nga war a bomb, bee lay lekk.
Xéewal, lekkal, lekkal, yaa ko moom. Lekkal, lekkal, boo paree nga naan sa boisson, dégg nga?
Waaw, waaw, d'accord.
Mais yow noo tudd ak foo dëkk? Foo dëkk?
Mi wiɗa.
Pël nga?
Lekk.
Baye Pape, kii dafa mel ni nangu ta wax, mais xam naa ndeysaan dafa xiif rek. Dafa xiif ak sedd bi nii, xiif bi dafa metti trop, trop, trop. Waaw, mais xam naa nag incha Allah bu xéewloo ba pare dina yëgaat boppam bu baax, ñu jox ko mbàjj bu am solo bi nga xam si ne moom lañ ko ëndaaleel, mu fas yéene cee sàngu rek incha Allah rabbi. Jaajëf.
Waaw, anama kenn kii ndox mi ba mu mu ciy tëddaat quoi.
Ubbil leen ko butéel.
Man ubbil benn bi rek, ubbil benn bi rek.
Beneen bi ubbi ko. Non, da nga koy ubbi, bàyyi butéel bi ci kaw.
Te mu tuur ko.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, malade mental bi nga xamante ne nii jamono bu nekk fii lañ koy fekk. Amul guddi, amul bëccëg, amul suba, amul ngoon, amul bés buñ fiy jaar n'importe quelle heure te fekk ñu ko fii. Moom fii mooy bërëbam. Si pono bi fii lay yendu, fii lay fanaan, fii lay lekkee. Xaaral ñu yee ko, xool nu mu nekkee, ndax reer na. Asalaamaaleykum. Yaram bi naka mu? Lépp jàmm? Est-ce que baax na noonu? Ah, naka mu, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Reer nga?
Waaw, reer naa ba pare.
Ah, loo reeree?
Man macaron laa reer.
Macaroni nga reeree?
Waaw.
Waaw, ñun dañ laa indiloon reer ak boisson, couscous, ginaar.
Waaw, faal na.
Waaw, ñu jox la ko nga barkeelu.
Waaw.
Waaw, andil leen ko reer bi mu ñëw. Waaw. Xaaral ma tijjil la. Raxasal. Waaw, comme niñ koy waxee rek, di woo bépp sénégalais rek, di wax ni bépp jaamukatu Yàlla rek ñu ngi lay woo ci ñii ngir ñu am centre, bërëb lañ bëgg bi nga xamante ne nii ñii dañuy jóge ci mbedd mi. Parce que lii neexul nga ñëw fekk doomu aadama toog ci mbedd, toog ci pono, sangoo mbàjjoom, ñëpp nekk ci kër yi, tëdd seen néeg. Nga xamante ni nii ñii dinañ leen fa mën a dugal, di leen toppatoo, soxlawuñu ku ñu fay. Nañ am bërëb rek, ñun dinañ sacrifice volontaire pour seen jëmm yi, ñu jaamoo ko Yàlla te Yàlla rek tax. Ñu ngi ciy woo ñëpp ñëpp nag, ñu ngi ciy woo jaamukatu Yàlla yëpp. Waaw, lu si waaye def nag doo ko perte, ndax lu ci waaye def rek bu ëllëgee Yàlla dina la ko fay. Ñu ngi leen di woo yéen ñëpp.
Waaw, dinañ jox ñaar ba ñett.
Conakry. Waaw. Dinguiraye, je te dis carrière si terre ma kono. Demain, il faut partir au terrain, tu dis Dieu. Rochoto, Rochoto, Rochoto. Man ma sax di buur. Rochoto. Mu saxee rab Yàlla sax. Dafa kader man kan. Je ne parle pas de ça. Je vais au Sénégal ici. Être nangam sax. Si Dieu, il est Dieu, Yàlla. Ma yóbbu ko Brésil, ma rey nit ndax moom. Loolu moo ma dof loo ni. Mu dégg sama tur fii, maa ngi fu ne. Macky Sall, seen président de la République. Ma jël la fi, ma yóbbu la sama dëkk Brésil. Ñu tooñ la, Malinké tooñ la, mu ne yow da nga cagaloo sama jabar. Dugg na fi, génn na fi, maa la yóbbu foofu, xamoo kenn fa. Man xam ne lu am. Ñu tooñ la, ma rey nit ndax moom, ma def ko Yàlla Sénégal. Dieu si ne Dieu, il n'a qu'à venir au Sénégal, mu yónni leen ñu ne ñooy rey. Venez.
Kenn du la rey, dégg nga?
Ay, jooɗo ñaama jooni, ah? Jooɗo ñaama.
Coowal, waaw.
Il est là, il est là, Bagata. C'est moi, Dieng. Il faut. Dara bu la neexee fii, yaay yaaw Yàlla. 4500 mu rey.
Ah, 1500 moo rey.
Waaw.
Eh, may ko 1500.
D'accord, rek ñu def noonu, ah. Jooni en waɗi noon, nani? Ok, en waɗi noon, nani? Jooni a ƴettay ɗum ɗo, nani?
Waaw, merci.
Ah? Ok, merci, ah.
Waaw.
Batterie bële moo vide. Dem leen ak parole simple. Ah? Te descente bii rek sengoon nañ ko. 24 heures. Andi waatal beneen. Waaw. Waaw. Lii rek daa màgg de, barke Seydina Muhammad. Lii rek sa waay. Jar na jaay Yàlla say nelaw bu bët set. Lii rek. Waaw, dindiwaaleel kii tamit.
Biir wala beneen place bi. Jox leen ko mu reer rek.
Nijaay. Ça va? Ay noos.
Ça va?
Ubbil leen ko, ubbil leen ko, ubbil leen ko. Ndeysaan,
Sa loxo yi bu baax.
Waaw, mel leen ni, waaw, dox leen, waaw, dox leen noonu si biir, dafa rafet.
Mënuñu si dara. Mais day dépendre ci yow, ñun bu ñu mënee dara.
Fi nga nekk ci mbedd mi, doo fi faral di jànkonteeg ay jafe-jafe?
Toog rek, toog rek, jàpp Yàlla. Xam nga ñaa amul benn pexe. Soo demee toog.
Mbaa samba boy yi duñ lay fekk fi di la sonal?
Daal jotee tas kër man rek. Su ngeen Dajale leen ñëpp, dinañ leen wax. Ñoom démb sax ñëw nañ. Waaw.
Boo xëyee bëccëg gi, looy def?
Ah, xanaa génn rek doxantu ci kii, su ma amee dara ma toppatoo sama bopp toog.
Am dara comme nan da ngay xëy?
Est-ce que nit la?
Waaw, damay xëy.
Mais du nit.
Yow kese yaay fanaan fii?
Waaw, man.
Xanaa yaay da ngay seet, da ngay seet.
Damay jàng rek, damay jàng rek.
Doo ma seetal?
Munuma.
Ah.
Mais ci li ngay jàng war nga ci mën
Handicapé la teg ci aussi. Yëkkati ko mu jóg. Indi laatal leen ko beneen palaat.
Sa njaboot fan lañ nekk? Sa njaboot fan lañ nekk? Fan ci? Fan ci? Fan lañ dëkk?
Maam.
Salaamaaleykum. Waaw, soxna Ndioba Sall mi nga xam ne si nii Membre la ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, mu doon def anniversaire am tey ci 31 décembre bi, mu tombeek fête boo xam ne si nii Sénégal bëri nañu ko fi feetu, di ci defal ay xéewal yu am am solo, di ci bégal seen njaboot, di leen ci jox ay cadeau. Wax dëgg fa Yàlla, ñun ñi nga xam si ñun ñooy mbokk malade mental yi nekk ci mbedd mi, ñu abandonné leen, association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, bépp membre boo xam si nii rek bokk na ci, fas yéenetul feete anniversaire am ci lu dul bégal malade mental yi, togg ay barkeel yu am am solo di ko jébbal malade mental yi nga xam si ni ñoo nekk ci mbedd mi. Kon soxna Ndioba Sall noonu la ko doxalee, daal di jébbal association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ay xéewalam, ñu defal ci ay barkeel yu am am solo, ay boisson, ay ginaar. Dëgg fa Yàlla, depuis 0 heure ba léegi ñu nekk ci mbedd Dakar yi di tourné, di leen wër fépp fu ñu mënti nekk rek, ñu yóbbul leen fa barkeel yu am am solo yooyu noonu, ba ñu mën a yëg seen bopp tamit ci 31 décembre bi.
Adama, mu mel ni li ngay jàngal gaay yi, gaa yaa ngi koy gis, ndax bu yàggul rek nga fête sa anniversaire, def comme ni ñu defoon nii. Nga gis tey Ndioba Sall def ko tey, lan nga ci yëg?
Waaw, contentement bu bari laa ci yëg vraiment, di wax ne ñun ñëpp nañu, ñeneen ñi ci des ñëpp nañu roy soxna Ndioba Sall, di profiter de l'occasion di ko souhaiter un joyeux anniversaire, di ko wax soxna Ndioba dundal lu bari, et waa association bi ci des ñëpp nañu fexe def ko noonu, ce qui fait que du janvier au décembre dañuy dund ak suñu xarit yi, suñu mbokk yi, suñu anniversaire.
Jàmm di wax rek ne dañu ñëw tey uniquement pour dimbali suñu mbokk malade mental yi nga xamante ne ñoom lañ fekk ci Ndakaaru. À plus forte raison ki nga xamante ne mooy Ndioba Sall waroon def anniversaire am ci beneen façon, mais mu jël beneen facette indi ko, ne day jël li nga xamante ne mooy anniversaire bi tuddee ko malade mental yi, defar ay barkeelu yu kawe, vraiment ñu séddale leen ko te Yàlla rek tax, ànd ak association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Li ma gën a touché man ci descente bi ak anniversaire bi mooy soxna si ñu fekk ci Ndakaaru fii, vraiment jëkkëram, mu ne jëkkëram da ko abandonné, mu touché ñu ñun ñëpp. Te vraiment nar nañu décider def loo xamante ne peut-être Yàlla dinañ ci dimbali ci niñ ko bëggee, mooy dimbali ko comme que Touba la dëkk, jéem a fexe nuñ ko jëlee delloo ko Touba, boole ceeg lu ñu am ak lu waa sénégalais yi am, ñu def ko ci te Yàlla rek tax, ñu dimbali ko mu delluwaat ci ay njabootam, parce que fee ñu ko fekk ne métti na trop. Mu ngi tëdd foofu moom ak ay njabootam, sedd bi di ko bëgg a rey, vraiment mu métti trop. Sénégalais yi mel ni ñoom gisuñu li nga xamante ne moom la doomu sénégalais yi di dund surtout.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Association Ànd Taxawu Wéradi, Baye Baylo Camara, nekk ci diwaanu Espagne, ci diaspora bi, représenté fi waa diaspora, moo leen di nuyu, di leen ziyaare, di souhaiter soxna Ndioba anniversaire bu gudd fan ak wér ak wér la lu moom moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko suñu borom defaral. Wax dëgg Yàlla, di kontaan bu baax ci anniversaire bi, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ ci lu kawe suñu njort, mooy malade mental yi depuis minuit ba léegi, 4 heures du matin, ñoo ngi séddale barkeelu yi. Waaw, di nuyu waa association bi yëpp, di wax ni nañu roy ci ñi nga xam ne ñu ngi anniversaire di ko def nii, di ko jox malade mental yi, suñu borom gën leen a yokk. Jërë ngeen jëf.
Jaa ngeen jëf waa Ànd Taxaw Ñu Wéradi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ginnaaw bi ñu koy door ñu leen nuyoo woon. Di jaajëfal mboolem ku nekk Ànd Taxaw Ñu Wéradi, soxna Ndioba mi nga xamante ne moo joxe woon lekk yeeg naan yi ngir ñu indil ko ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd mi di xiif. Di rafetlu liggéey bi bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, gis nañ taxawaay bi rafet na lool. Maa ngi koy wax sànq ci live bi, mboolem membre bu ñëw rek ak bu bëggoon a ñëw te ñëwut, ak ñi nga xamante ne sax wax dëgg Yàlla ay yittee leen téye, ñoo ngi ñaanal ñëpp. Wax dëgg Yàlla, yiw yi Yàlla na ko Yàlla tasaare ba ñëpp jot ci. Rafetlu nañ liggéey bi, gis nañ wax dëgg Yàlla ni mu demee, ni mu sedde. Gars yi xooluñu sax sedd bi, li ñuy lijjanti mooy nañ fekk ñi ci mbedd mi rek lekkuñu, nañ fexe ba nu lekk, nañ fexe ba nu naan, nañ fexe ba nu yëg ne tey sax am na lu xew ci réew mi. Loolu lépp wax dëgg Yàlla Ànd Taxawu Ñu Wéradi def ko tey ci terrain bi, di bisu 31 décembre, ñu mënoon koo feete neneen nu bokkut ak nii, waaye dara ñoru leen lu fexe ba ñi ci mbedd mi te xiif rek ñu lekk. Looloo waral tey teewaay bi fii. Ñi ngi teersee fii nag, fii la lekk affaire yi jeexee. Tombé presque 4 heures jot na, ñu war a delluwaat ci kër yi. Di ñaanal mbooleem ku doon seetaan maanaam vidéo yi ak live bi yëpp rek, lépp lu ci yiw rek, Yàlla na ko suñu borom boole. Baye Assane, porte-parole association Taxawu Ñu Wéradi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax. Di nuyu sénégalais yëpp, di leen wax ni nii ngeen ko gisee, nii lañ koy defee si jamono bu nekk. Mu ñuy jaral ñuy jaay suñuy nelaw, jaay suñuy lal, jaay suñuy guddi.
Xamante ne ni dañoo tumuraanke nekk ci mbedd bi, kenn fatu leen, ñu ñëw di leen toppatoo, di leen jox ay barkeelu.